بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko, ñu ci jàngat nag téere wu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere kennal Yàlla subhaana ci jaamu gi nga xamante ni war na ci képp ku mu doon ci ñun mu jaamoo ko Borom bi subhaana. Yàlla nag ci yërmandeem ak baaxam yombaloon nañu ba ñu jël aslëf ci téere bi. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana, lépp loo xamante ni romb na fi mu nekk njariñ ñeel ñu, waaye it mu nekk tuyaaba goo xamante ni moom ci mbaaxam dinañu ko bindal ak képp koo xamante ni mu ngi topp téere wi de. Tey nag bu soobee Borom bi subhaana dañuy tàmbali wala boog ubbi bunt woo xamante ni bunt bu bees la ci téere bi. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana mu yombalal ñu dégg bi de bunt bi, njëriñ yi ca nekk yépp ñu góob ko. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان.
Mbokku jullit yi, bile buntu nag borom téere bi da ko dëppee ne day rotal jële ci Alquran ak sunna si yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu aley ay firnde yuy leeral ni ñenn ci xeet wi de dinañu dem bay jaamu leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Buntu wi nag, mbokk jullit wi, borom téere wi ginnaaw ki nga xamante ni moytuloo na jullit ñi, wala boog mu leeral ni lislaam moytuloo na jullit ñi ñu woppal ca ñi nit ñu baax ña. Ginnaaw gi mu leeralee ni lislaam moytuloo na jullit ñi ñu woppal ci bàmmeel yi ak ñañ fa suul. Ginnaaw loole yépp nag ci la toftale ci loole bunt wi, ngir rekk mbokk jullit bi leeral ni ñenn ci xeet wi ànd ak xupp gi nga xamante ni Yàlla ak yonantaam xupp nañ leen, ànd ak moytuloo gi ngeen xamante ni Yàlla ak yonant bi moytuloo nañ leen ñu woppal ca nit ñu baax ñooñu ak seeni bàmmeel. Waaye ànd ak loole yépp, ñenn ci xeet wi dinañu tàbbi wala boog tàbbi nañu ci loole ñu leen tere.
Ba tàbbi ci jaamu keneen wala leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Lii nag muy ubbi fii moom di ko leeral, lii ab weddi la rek gi muy weddi, waaye lompañ loola li muy lompañ loo yenn wax yi nga xamante ni ñenn ci xeet wi ñu ngi koy yëkkati di wax ni xeetu Muhammad moom salawaatu rabbi wa salaamu aley bokkaale moom du ci am. Ndax nag ñoom dañuy wax laa ilaha illa Allah. Moo tax nga fekk ñi nga xamante ni woppal nañu ci bàmmeel yi ak ñeñ fa suul, woppal nañu ci bàmmeelu seeni sëriñ ak ñi ñuy jàppee ni ay walliwu lañu, woppal gi nga xamante ni yóbbee na leen ba ñuy sàkku ci ñoom wallu, woppal gi nga xamante ni yóbbu na leen ba ñu leen ñaani seeni soxla, woppal gi nga xamante ni yóbbee na leen ba ñenn ca ñoom di rendil ña ñu suul ci bàmmeel yooyo. Ngay fekk loolee yëpp ñuy def, ñoom ñuy taafantoo di wax ni loolee du bokkaale. Li tax ñu ne du bokkaale, ndaxte ñoom ci xeetu yonant bi lañu bokk, te xeetu yonant bi moom bokkaale du ci am. Loolee tax nag kenn ci ñi nga xamante ni leeral nañu téere wi di Abdurahman Saadi di wax ni borom téere wi jubluwaayam ci ubbi buntu wi mooy moytuloo alxadar min ashirk wal xawf minhu, mooy xamal la ni war nga moytu li di shirk, li di bokkaale, waaye xamal la it ni war nga ko ragal. Ndax nag mbir la goo xamante ni dafay tàbbi ci xeet wi, muy xeetu Muhammad, te loolee moom kenn amu ci, amul lenn luñ ci lam-lame. Keneen ci ku leeral téere wi di sëtu nag borom téere bi di Suleymaan ibn Abdillah ibn Muhammad ibn Abdul Wahab wax ni borom téere wi di ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, jubluwaayam ci bunt wi mooy dàq wax ji nga xamante ni ñi wëppal ci bàmmeel yi ba leen di jaamu ñu ngi koy wax naan la ñuy def ñoom ci ay bokkaale, loole du bokkaale, ndax nag ñoom ñu ngi wax laa ilaha illa Allah, te xeet wi nag di xeetu Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñiy wax laa ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, xeet wu bokkaale du ci tàbbi. Borom téere bi nag bëgg leen leeral wala di leen leeral ci bunt wi, tibbee ci waxub Yàlla, waaye tibbee ci waxub yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ne leen aha kay, waxub Yàlla ak waxub yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi li muy tegtale mooy ni ay xeetu bokkaale yu bare bare dina tàbbi ci xeet wi. Bal mbir mi yemul sax ca loole, Alquran ak sunna dañoo firndeel ni ñenn ci xeet wi danañoo dellu di jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Même bu nekkee nag dina des ci xeet wi mbooloo goo xamante ni ñoom ci kaw dëgg googee la ñuy nekk gi leen yonent bi bàyyi woon, la yadurruhum man xadalahum, te képp koo xamante ni bañ na leen jàppale, bañ na leen dimbali, du leen lor leen na ci aw lor ba Yàlla di indi dogalam googee muy dogal ci mujjam jamono. Kon boog li mooy jubluwaayu borom téere wi, leeral la, leeral ma, leeral jullit ñi ni bu ñu delloo ci Alquran ak sunna dañ ci gis ni ñenn ci xeetu Muhammad danañ deltu ginnaaw bay jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Jubluwaayam it mooy ni boo déggee ñi nga xamante ni ñu ngi dem ci bàmmeel yi di fa def leneen loo xamante ni kenn santu leen ko, mooy di fa jaamu keneen ku dul Yàlla, ci rendi, ci sàkku wàllu, ci ak yeneen ak yeneen, ba pare di wax ni loolee du bokkaale, ndax ñoom ci xeetu Muhammadun salawaatu rabbi wa salaamu alayhi lañ bokk. Nga xam ne loolee ñuy wax wuuteeg nag li ñëw ci Alquran ak sunna. Fii nag borom téere bi Ci bunt bi dafa ne: baabu ma jaa anna baada hadihi al umma. Mu ne lii de buntu la boo xamante ni day wax ni ñenn ci xeet wi. Wax jooju mu ne ñenn ci xeet wi, loo cay dégg mooy ni du xeet wi yëpp, mooy nu xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, du ñoom ñëpp ñooy wëlbatiku delluwaat di jaamu leneen lu dul Yàlla, déedéet. Waaye ñenn la ca ñoom. Loolee nag boo ko déggee, kon bokk loolee day firndeel ni wax ji ngay dégg léeg-léeg ñi ko ñi wuteeg borom téere wi, wuteeg li mu doon woote, te li mu doon woote nag, weesuwul li Yàlla woo nit ñi, weesuwul lu yonant bi doon woo nit ñi, weesuwul lu magum lislaam ya baax ña di saxaaba ak ñi ñëw seen ginnaaw doon woo nit ñi. Ñi wuteeg moom ca loole, léeg-léeg dañuy koy tuumaal ne moom day yéefeerloo jullit ñi, day yéefeerloo jullit ñi. Xoolal fii li mu wax: anna baada hadihi al umma, ñenn ci xeet wi la wax. Kon bokk ku ne moom dafay yéefeerloo jullit ñi, xeetu Muhammad da leen yéefeerloo salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Wax jooju wax joo xamante ni amul ndes lay, da nga koy wax rek ndax li muy woo nit ñi moo la neexul, te bu la neexul na nga xam ni li yonant bi doon woote moo la neexul rek. Naam, baada hadihi al umma, xeet wi nag la wax. Ñan la namm ci xeet wi? Bokk jullit wi, xeetu yonant bi day ñëw ci Alquran wala mu ñëw ci sunna di am benn ci ñaari maana. Léeg-léeg dinañ ne xeetu yonant bi, ñu namm ci képp koo xamante ni yonant bi yónnee nañ ko ci yow, moo xam gëm nga wala gëmul, gëm nga wala gëmu. Képp koo xamante ni yonant bi yónnee nañ ko ci yow, da ngay dugg ci xeetam. Naam, moo tax mu wax ni: laa yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudiyun wala nasraniyun thumma laa yuminu billadi jitu bi illa kaana min ahli nnaar. Moo tax moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam mu ne kenn du dégg li ma indi, kenn du dégg li ma indi, li ma yónni, muy Alquran ak sunna, muy lislaam, ci xeet wii, moo xam yahud la, moo xam nasaraan, mu dugal leen ci xeetam, ndax ñoom dañ ko yónni ci ñoom. Ñoom yahud yi ak nasaraan yi dañoo yónni Muhammad ibni Abdillahi al Qurashi al Makki thumma al Madani salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dañ ko yónni ci ñoom. Moo tax ku gëmul ci ñoom yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, nit koo xamante nga, nit ku alku nga, naam, nit ku sànku nga, yéeféer nga, naam. Moom moo tax xeetu yonant bi léeg-léeg dinañ ko boyal, ñu namm ci képp koo xamante ni nit nga wala jinne, koo xamante ni yónni nañu yonant bi ci yow. Te xam nga nag ci Alquran ak sunna ni ginnaaw gi mu ñëwee moom, képp ku dox ci kaw suuf moom yónni nañ ko ci yow. Naam, léeg-léeg xeetu Muhammad dinañ ci nam loolee lañ tuddee ummatu daawa, mooy xeet gi nga xamante ni moom lañ ko yónni, moom yonant bi ci ñoom lañ ko yónni ngir mu woo leen ca lislaam, ci lislaam. Naam, léeg-léeg nag xeetu yonant bi dinañ ko wax, ñu namm ci nag ñi ko wuyu si moom, ñi gëm li mu indi daal di koy wuyu si. Loolu lañ tuddee ummatul ijaaba, mooy xeet gi nga xamante ni ñoo wuyu si. Fii nag Ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi ba muy wax ni ñenn ci xeet wi, ban la ca namm? Mu ngi ci namm ummatul ijaaba, mooy ñi ñëw wuy si yonant bi. Ñenn ca ñoom dinañu dem a dem a dem ba deltu di jaamu leneen lu dul Yàlla, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Mu ne di jaamu al awsaan. Awsaan nag mooy leneen lu ñu, yeneen mbir yu ñuy jaamu walis Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam lu ñu yett la jox ko nag jëmm luy dund. Kon ku yettoon rek benn nit di ko jaamu, wala yett benn, moo xam benn nag di ko jaamu, wala yett benn gaynde di ko jaamu, comme ni nga xamante ni gis nañ ko ci taarix, ay doomu aadama doon ko jaamu. Kon ñi ñu tuddee al misriyin al qudama, mooy ñi nekkoon fële ca Égypte, ñu yàgg ya, mooy Firawna ak ñu ni mel, doon jaamu ay mbir yu bare bare bare. Ñii ay gaynde la ñuy jaamu, ñii jaamu jant wi tudde ko tur, ñii jaamu leneen ak leneen. Comme ñi nga xamante ne Ruumaan, romain yi nekk bàyyi maamu tubaab yi, tubaab yu bon yi, ñoom it doon jaamu ay lu bare bare, jaamu biddéew yeeg yu ni mel. Ba si la ñu jëlee sax, si la ñu jëlee tur yi ñuy wax lundi, mardi, mercredi, jeudi ak yooyu, seen yàlla yooyu lañ ko jagleel. Bis bu nekk ñu jox ko benn turu benn si seen yàlla yooyu.
Naam, wala boog sax joxoo ko jëmm luy dund. Kon koo xamante ni li muy jaamu garab la wala xeer la wala bàmmeel, ñooñoo yëpp dañuy dugg ci al awthaan, mooy li ñuy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolee nag, mbokk jullit wi, borom téere bi nag rotal na ci bunt bi juróomi lay, juróomi lay yoo xamante ni day firndeel li mu wax. Ñetti lay yi Alquran la ko tibbee, ñaari mu tibbee ko ci sunnas yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Tafaddal ya walad.
وقوله تعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت.
Ginnaaw loolee nag, mbokk jullit bi, lay gi mu njëkk a indi laay la Yàlla di wax ak yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, waaye di wax ak jullit ñi: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna biljibti wattaagut wa yaquluuna lilladina kafaru haulaai ahda min alladina amanu sabila. Yàlla di wax aaya bii nag, balaa ñu koy firi sax, laaya ji, mbokk jullit bi, wér na ni mu ngi wàcc, aaya bi mu ngi wàcc ci ñaari mindaafoon yoo xamante ni ay yahud lañu woon. Ñaari mindaafoon, kenn ki di Kaab ibn al Ashraf, kenn ki di Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab bii mooy bàyyi ndeyu jullit ñi di Safiya bint Huyay. Ki mooy bàyyam nag, bañoon yonant bi lool. Ñaar ñii nag bokkoon ci yahud yi nga xamante ni ñooñu lañ tuddee Bani Nadir. Bani Nadir, ñoom ñaar dañoo dem Makka ginnaaw gi nga xamante ni waa lislaam toroxal nañ leen, naam, génne leen Madina, toroxal leen. Wa ñoom ñu dem Makka, ñu dem Makka nag gisi kàngamu yéeféeru Makka yi. Ngir lan? Ngir xirtal leen ba ñoom ak yeneen arab yi gëmul yonant bi def l'armée, takku geetaru ñëw Medina ngir jéem a dal ci kaw jullit ñi. Ba ñu demee foofee, ñoom ñaar ñooñu, yéeféeri Makka yi nag laaj leen ne leen: nahnu ahda am Muhammad wa ashaabu? Ñun ñoo gën a nekk ci njub, ñun yéeféeri Makka yi ñi jaamu Laat, Uzza, Manaat, Hubal ak yeneen ak yeneen i yéeféer, yeneen ak yeneen i xëram yi, ndax ñun ñoo gën a nekk ci njub wala Muhammad ak àndandoomam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi? Ñoom ñaar ñooñu di ay yahud, ñoom ñaar, Kaab ibn Ashraf ak Huyay ibn Akhtab, di ay yahud, xam nañu bu baax ci téere gi leen Yàlla jox di Tawraat, xam nañu bu baax ci yonante bi li muy woote, ñu dégg ko, xam nañu bu baax ni yonante bi ak waa yéeféer Màkk yi kenn mënu leen gaam-gaamle. Yonante bi moo nekk ci njub, waa yéeféer Màkk yi ñoo nekk ci réer. Waaye comme que ñoom dañoo iñaane yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Huyay ibn Akhtab bi bokkoon na ci ñu gën a iñaane yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ba benn bis sax wax na kenn ci yahudi ne xam naa bu baax li muy wax dëgg la, moom yonante la, naam. Waaye nag bon, loolee nag day dal ay nit, loolee day dal ay nit comme démb ak barki démb ni mu amee woon, noonu la jon Yàlla yi tey. Am na ñu bare bare dañuy gis ci mbedd mi, ci rajo yi, ci télé yi, ñuy tànqal nit ñi, wahabiya, wahabiya, ibadu rahman, di dal seeni kaw guddeeg bëccëg. Koo ci bokkal koñ, bu jullee ci koñ bi, xam ne dalay ñaanal: ah, yéen di yal na la Yàlla saxal, yéen di yéen a nekk ci dëgg ci suuf noonu. Waaye ci rajo yeeg yu mel noonu, leneen lay wax. Ñenn ñi boo wéeteeg ñoom, lu leer la ñuy wax ne li nga wax nii mooy dëgg, lii mooy diine, lii mooy Alquran, lii mooy sunna. Waaw, mais li tax doo ko wax ci kaw? Li tax doo ko wax ci kaw? Ñenn ñi ndax place gi ñu am, palto gi ñu am ci dëkk bi, ragal nañu bu ñu waxee dëgg, naam, loolee ñu perte ko. Te nag Omar ibn al-Khattab dafa waxoon wax ju am solo ne: li an yadaani alxaq wa qalla ma yafal ahabu ilayya min an yarfaani alkadib wa qalla ma yafal. Omar ibn al-Khattab dafa waxoon démb balaa tey di ñëw, li di dëgg de, dëgg daal di may suufeeloo. Te nag loolee néew na dëgg di suufeeloo nit, dëgg ci kaw rek la lay jële jëme. Mu ne waaye dëgg suufeel ma moo ma gënal fuuf fen woo xamante ni daf ma yëkkati, te néew na fen di yëkkati nit. Ndax nag mbokku jullit wi, fen ak neen bu la yëkkatee 3 fan, ginnaaw gi da lay wàccee. Te nag nit ñi mën nga leen nax de diir gu bare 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 bare, waaye nag nax leen daay man dappaj loolu mun tàmm. Il faut que rek Yàlla génne ci xeetu Muhammadin salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ay nit yoo xam ne dinañ jug même ginnaaw sa dee, ginnaaw sa dund, wane li nga doon wax yépp ay neen la. Loolee moom Imam Malik waxoon na ko démb balaa tey di ñëw. Imam Malik waxoon na ko démb balaa tey di ñëw, mooy ni boo nekkee ci xeet wi di fi wax nen noo xamante ni du noonu, mën nga mbooloo gu bari sa dund. Naam, ginnaaw sa dund mën nga mbooloo gu baree bare, waaye nag laataa Yàlla di jël àdduna gi ak ña ca nekk, dina jël ay jaamam yoo xamante ni moo leen tàggat ba ñu wane ni li nga waxoon, li nga bindoon, li nga doon wax, li nga doon woote aw neen la, ba mu leer nañ ñu ne bëccëg. Ñaar ñii daal ba ñu demee ci waa Makka, ñu laaj leen laaj gu ni mel: ñu nag yonent, ñu nag Muhammad ak ñi mu àndal, kan moo nekk ci njub? Ñoom ndax caay-caay gi ñu àndal, iñaal gi ñu àndal, ñu ne: bal antum ahda min Muhammad wa ashaabihi, yéen a gën a nekk ci njub ka Muhammad ak ay àndandoom. Te ñoom xam nañu bu baax, comme nu Qataada wax, wa huma ya'lamaani annahuma kaadibaan. Te ñoom ñaar xam nañu ni li ñuy wax noonu ay nar la, dara du ci dëgg. Innama xamalahuma ala dhalika xasadu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi. Li leen yóbbee ca loolee rek mooy iñaan. Moo ni iñaan mën na la yóbbee léeg-léeg ba ci kufr, mën na la yóbbee koo xamante ni Yàlla aha teral na ko ci xam-xam, ci nangam ak sangam, ngay bañ loolee. Gis nga Abu Jahlin, Abu Jahlin, Abu Jahlin, kenn ci aha jarbaatam yi dafa wéet ak moom, wéet ak moom, kenn ñettelu leen ku dul Yàlla mi leen bind. Abu Jahlin lañuy wax, mi nga xamante ni moom lañ tuddee Firawn hadil umma, xeet wi ñu yónni Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, kookoy seen Firawn moo ci yées. Kenn ci jarbaatam dafa wéet ak moom, ne ko nag ndax li muy woote Muhammad mi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dëgg la wala du dëgg? Mu ne ko aha kay dëgg la. Mu ne ko aha kay dëgg la. Mu ne ko aha kay dëgg la. Waaye nag ñun mooy Bani Maxzum ak Banu Hashim, muy ñaari kër yu ëpp doole naam ci Quraysh. Ñun ak ñoom dañ doon diirante mbagg. At'amu fa at'amna, saa suñu joxee leeleel nit ñi, dimbali nit ñi, naam ñu dimbali. Lu ñu def lu baax ñu def ko. Ku ne rek di wane ci ëtt wi, ci askan wi, ñun ñoo ëpp dayoo ka ñene beneen kër gi. Ñu ne ñu nag ñoom noonu ñuy diirante mbagg, di diirante mbagg. Ñoom ñu xëy benn bis rek ne minna nabiyun, ne ah ñun de am nañu yonant muy Muhammad ibn Abdullah. Mu ne ñun fu ñuy jëlee yonant? Xam nañu mënuñu am yonant, ndax nag yonant bi, yonant Yàlla moo koy tànn. Naam, du da ngay yeewu ba xëy rek nelaw jug ne man yonant la, nit ñi topp la ngay wax, loolu amul. An nubuwa istifa min Allahi jalla wa ala, Yàlla mooy tànn. Du xam-xam koy jàng, naam, du saafara booy diwoo, naam, du soow booy namp, naam, du kër goy jóge, du gaño goy jóge, naam, du napp goy napp ay jën ba xëy nelaw jug naan nit ñi yonante la. Loole amul, bokk jullit ñi, nay leer ni bëccëg. Yàlla mooy tànn ku ko neex, Yàlla mooy tànn ku ko neex, tànn goo xamante na ci xereñam ak xam-xam la ko teg. Abu Jahl ne ñun fu ñuy jëlee yonant? Kon bokk iñaane ko moo tax ñu bañ ko gëm. Ñaar ñi wax loole, ba ñu waxee loole nag ci la Yàlla subhanahu wa taala wàcce laya ji ne yonante bi alam tara, xanaa gisoo, xanaa gisoo. Wax jooju muy wax nag alam tara boobee laaju yéemu la, mooy lu yéeme la. Naam, lu yéeme la. Koo xamante ni xam nga Tawraat, xam yonant nu muy mel, xam Yàlla tudd fa yonant, yajidunahu maktuban indahum fi tawraati wal injil. Moo ni yonant bi ay melokaanam, naam, melokaanu sahabaam ñu ngi ci Tawraat ñu bind. Koo xamante ni xam nga loole, ginnaaw loole ngay dem bay wax ni di ganatle kiy jaamu xaram, yetti xaram di ko jaamu, yetti bant di ko jaamu, nga koy ganatle ci yonant goo xamante ni démb ak barki démb bind nañu ay melokaanam, naam, ci ab téere. Loolu lu yéemu la, loole lu yéeme la. Moo tax mu ne alam tara, alam tara, muy laaju yéem bu yéemu. Alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab. Mu ne xanaa gisoo Ñi nga xamante ni jox nañu leen lenn ci téere, lenn ci xam-xamu téere, muy Tawraat, muy Tawraat. Mbokku jullit ñi, wax ji Yàlla wax fii, alladina utu nasiba min alkitab, boroom xam-xam yi ku mel ni Ibnul Qayyim dañu ne saa soo fekkee ci Alquran ñu ne alladina utu nasiba min alkitab, loolee aha jajji wala yedd guñ leen yedd, loolu zamm la. Naam, moo ni Yàlla ne xanaa gisoo, moo ni doo yéemu, xanaa doo yéemu ci ñi nga xamante ni jox nañ leen lenn ci téere, jox nañ leen lenn ci xam-xamu téere muy Tawraat. Waaw, ginnaaw loolu yuminuuna bil jibti wa taaxut, ñuy gëm lii di jibt ak taaxut. Lan mooy jibt? Lan mooy taaxut? Loolee nag boroom xam-xam yi werante ci, wax ci ay wax yoo xamante ni wute na wax ju yaatu yaatu. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu day wax ni al jibt, buñ ne jibt mooy as-sihr, mooy njabar. Kon ci firin boobee mooy ni xanaa gisoo koo xamante ni Yàlla jox na ko téere muy Tawraat, muy waxyu. Tawraat, mbokk jullit ñi, téere gu màgg la. Gannaaw Alquran mooy téere gu mag gën a mag gi Yàlla jox aw yonant. Tawraat, mbokk jullit ñi, Yàlla moo ko bind ci loxoom. Tawraat di téere gu mag. Waaw, koo xamante ni ci firini Umar bi moo ni xanaa gisoo koo xamante ni jox nañ ko lenn ci xam-xamu téere muy Tawraat, gannaaw gi yuminuuna bil jibt, ñuy gëm lii di njabar, ñuy gëm lii di njabar. Mooy ni gëm téere bu Yàlla yónni yonant wuteeg nag sa safaanoog nag ngay gëm njabar. Loolee buñ ko waxee ci Tawraat la ñuy wax ci Alquran. Gëm Alquran gi nga xamante ni yahdi lillati hiya aqwam, fa muy jëmee nit ñi moo gën a mot sax que Tawraat fa muy jëmee nit ñi, comme ni ko Amin Shinqiti waxee. Alquran nekk naam muhayminun ala alkutub jamiiha, noot yépp téere. Waaw, ndegam ki nga xamante ni moo gëm Tawraat mo wala boog moom la ñu jox xam-xamu Tawraat, ginnaaw gi mu wëlbatiku gëm njabar, kookee mbiram yéeme na. Kookee naam deltu ginnaaw gi mu deltu ginnaaw yéeme na. Kooki tabbe gi mu tabbi ci jéeféer yéeme na. Ndegam loole la ñuy wax ki ñu joxoon Tawraat mu tabbi ci lu ni mel, lan la ñuy wax mbokk jullit wi koo xamante ni Alquranul Karim lañ ko jox, Alquranul Karim, ginnaaw gi muy gëm li di njabar? Ginnaaw gi ba kenn ci ñi nekkoon Sénégal, dañuy wax mbir bi mu leer naññ ni bëccëg, ndax jullit ñi lu ñu soxla mooy kalimatul xaq, mooy ku leen wax dëgg. Naam, jullit ñi ku leen wax dëgg lañu soxla. Soxla wuñu kuy nas nasali wax wala di tourner fële di wax. Na ñëw ci yoon wi wax li nga xamante ni la ñu war a wax, ndax loolee mooy miraasu an nubuwa, loolee doon yonant wi. Naam, kenn ki nga xamante ni nekkoon na Sénégal, nekk fa lu ñu tuddee xalif général, sañ a am wax gu muy yëkkati di ko jëmee ci xeet wi, muy ñàkk respecté xeet wi, di wax naan suñu baay de dafa ñu doon jàngal njabar comme nu ñuy jàngale Alquran. Bona goog, wax ju bona goog. Dina ñëw ci biir téere bi ni jàng njabar rek loolu summi mbubbab lislaam la. Alquran gu leer naññ moo koy wax, Alquran gu leer naññ moo koy wax. Walakin ash-shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Li fi nekk kay mooy ni seytaane yi ñoom ñoo weddi di jàngal nit ñi li di njabar, mooy jàngal nit ñi li di njabar googee. Naam, loole aw weddi la. Dina ñëw ci téere yi bu sobee Borom bi subhanahu wa taala. Kon boog ñii Yàlla joxoon lenn ci xam-xamu Tawraat, gannaaw gi ñuy dem ci firini Umar di gëm al jibt, mu ne jibt mooy sihr, di gëm njabar. Wa taaxut, Umar mu ne mooy seytaane, di gëm seytaane. Ndax nag mbokk jullit ni, lépp lu ñu jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala, ndey mbill gi mooy lan? Mooy Iblis, mooy seytaane. Ndax nag moom moo koy taaral nit ñi, Leneen lu ñu jaamu, mbokk jullit, bàmmeel la, garab la, nag la, weer la, biddéew la, waxal lu la neex. Leneen lu ñu jaamu walis Borom bi subhaana, ki nekk ci ginnaaw loole te ko rafetal nit ñi, woo ci nit ñi, mooy Iblis al-lain, Iblis mi ñi rab, mu ne mooy taaxut. Omar loolu la wax. Waaw, kon boog lii lu muy wone, bu nekkee ki nga xamante ni jox nañ ko Tawraat, gannaaw gi muy gëm njabar, di topp Iblis, gëm Iblis, naam, gëm li Iblis di woote, bay jaamu keneen ku dul Yàlla, di gëm kookee la ñuy jam, di gëm kookee la ñuy jam. Asama la koo xamante ni Alquranul Karim lañ ko jox, Alquranul Karim, gannaaw gi mu gëm lan? Mu gëm njabar. Naam, ñaata njabarkat ñoo nekk biir Sénégal? Ñaata njabarkat ñoo nekk Sénégal? Yàlla rek moo xam seen lim. Yematuñu sax ci Sénégal di fa njabar, waaye dañuy jëli seen téléphone di woo dëkk gox goxa, ñi nekk Europe, ñi nekk même Arabie Saoudite, naam, même Arabie Saoudite, même Imarat, di leen woo. Naam, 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 di wax nangam ak sangam. Ñaata ci nit ñi ñoo ne aha ci xeetu Muhammad lañ bokk, di dem di jaamu leneen lu dul Yàlla, ci ay bàmmeel ak leneen ak leneen. Mbokku jullit ñi daal, bu ñu delloo ci waxu magum lislaam yi di salaf, li ñuy fekk ñu firee ko jibt, ñii dañ ko firee ne mooy assaaxir, mooy njabarkat. Ñii ne mooy alkaahin. Kaahin mooy koo xamante ni mooy maaman yooyu rek, wala boog maa xam yooyu, di la wax ni ëllëg ak ginnaaw ëllëg li mooy xew, wala bu la dala réeree nga dem foofe mu naan la barab sangam la nekk ak yu ni mel. Dina ñëw ci téere bi. Ñenn ñi firee ko as sanam, waaw, ñenn firee ko mooy xërëm gi ñu yett di ko jaamu. Kenn ci borom xam-xam yi di Ibn Taymiya mu ne jibt moom buñ ko waxee day dellu ci ay jëf ak ay wax. Jibt mooy gëm ay wax yoo xam ne waxu bokkaale la, wala jëf, gëm ay jëf yoo xam ne jëfu bokkaale la. Mu ne ndax lu Omar wax ne al jibt sihr, te sihr jëf la, mooy bokk, mooy njabar, te njabar jëf la. Mu ne ak li yonent bi waxoon ne inna al iyaafata wa tiyarata wa tarq min al jibt. Mu ne yonent bi li mu waxoon ne iyaafa, iyaafa buñ ko waxee mbokk jullit bi, mooy ni arab yi dañoo amoon aada, aada gu bon. Dañuy jëli picc, xam pitax la wala picc la, mooy yi naaw daal, dañuy ñëw yuuxu ko, mooy zajaru at tayr, yuuxu ko. Buñ ko yuuxoo mu naaw, day tiit naaw. Bu naawee bu awee ndeyjoor, ñu ne ah, lii de moom li muy wax mooy nii lu baax mooy ñëw, lu baax mooy ñëw. Bu amee waawee càmmoñ, ñu ne ah, ñu gaafal mbir mi, lii de lu bon la. Léeg-léeg bu naawee sax naawin benn naawin, ñu ne ah, wala ñu dégg ci moom mu wax, mu daal di jooy benn jooy wala woy benn woy picc yi, ñu ne lii de day tegtale nangam ak sangam dana xew. Yonent bi loolee jëf jooju, yonent mu ne jibt la, te loolee jëf la. Yeneen bi mooy tiyaara, mooy tamit picc bi ñu doon naawal, dina ñëw ci kanam. Wa tarq mooy di tere def ay rëdd ci kaw suuf, rëdd rëdd yu bari mel ni ay yoon, ginnaaw gi nga effacé ko, fomp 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 rëdd yi. Bu desee ñaari rëdd nga ne ah, lii de lu baax la, bu desee benn nga ne lii de lu bon la. Ñenn ñi ñu ne mooy comme tëni rek, jëli xeer di ko aha yëngal ko sa loxo, bu pare nga xool xool ni ah, lii de nangam ak sangam mooy xew. Yooyu yëpp, jëf yooyu yëpp yonent tuddee ko jibt. Moo tax Ibn Taymiya mu ne buñ ne jibt mooy ay wax, ay jëf ak ay jëf yoo xamante ni jëfu bokkaale la. Taaxut nag mu ne buñ ko waxee mooy at taaxi, mooy képp koo xamante ni aha Jëmm la goo xamante ni dañoo wëppal ca moom jëmm. Mbokku jullit ñi, lii di taaxut romboon na fi, romboon na ni wax ji gën a motale ci wax lan mooy taaxut mooy li Ibn al-Qayyim waxoon: kullama tajawaza bihi al abd haddahu, mooy lépp loo xamante ni jaam bi wëppal na ca moom ba rombal ko dayuwaayam, ba rombal ko dayuwaay gi ko Yàlla jox. Lu mel ni min maabud, lu ñuy jaamu, waaw, lu ñuy jaamu comme xërëm yeeg bàmmeel yeeg yu ni mel, wala boog koo xamante ni mutaa, koo xam dañ ko topp, mooy koo xamante ni buur la, ñu woppal ca moom ba teg ko place koo xamante ni wopp na place am. Kon mu xaraamal lu Yàlla daganal nga topp ko ca, wala mu daganal la Yàlla xaraamal nga topp ko ca, wala matbuu, wala koo xamante ni moom boroom xam-xam la, naam, di wax loo xamante ni wuteeg nag waxu Yàlla ak yonentam nga topp ko ca, loolee yëpp taaxut la. Ala kulli haal, lii Yàlla wax fii, yuminuuna bil jibti wa taaxut, da ciy dugg seytaane, da ciy dugg njabarkat wi, da ciy dugg gisaanekat wi, ñooñu ñëpp dañ ciy dugg comme lu Tabari wax, lépp bépp mbir bu ñuy jaamu walis Yàlla dañ ciy dugg. Kon boog wax ji mooy lan? Yàlla mu ngi wax yonent bi: xanaa gisoo, xanaa doo yéemu ci koo xamante ni jox nañ ko lenn ci téere, xam-xamu téere, gannaaw gi muy gëm seytaane wala njabarkat wala gisaanekat wala lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis Yàlla, topp loole bàyyi téere. Xoolal mbokku jullit wi, ñii Yàlla tudd fii ci laaya ji, ñii am nañu lu ñu fàggu ci xam-xam, am nañu lenn ci xam-xam. Moo tax mu ne uutu nasiban min alkitab, am nañu lenn aw cër ci xam-xam téere. Waaye ànd ak loole yëpp, xam-xam gi ñuy am yëpp, dallu, dañoo réer teggi yoon, réer teggi yoon gannaaw gi ñu xamee njub gi. Kon boog loolee lu muy tegtale, mbokku jullit bi, loolee loo ciy jàng, mbokku jullit bi, la nga cay jàng, mbokku jullit bi, moo ni nit ki daal kenn du mucc ku dul ku Yàlla muccal, kenn du mucc ku dul ku Yàlla muccal. Waaye moo taxit daa iman, mbokku jullit bi, del ñaan Yàlla mu aar la, muccal la ca yépp lu mën a yàq sa diine. Waaye boo xoolee bu baax laye ji, danga ciy gis ni xam ni laye ji muy wàcc ci ñaar ñooñu, muy Kaab ibn al Ashraf ak Xuyay ibn Axtab, di yahud yooyu demoon ci waa Makka. Ñu laaj leen laaj googe, ñu ne leen yéen a gën a nekk ci njub ko Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak ñi ma àndal. Boo bawlee loolee yëpp, danga ci jàng, mbokk jullit ñi, ne jullit wi, nit ki, bul yéemu mukk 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 ci sa bopp, bul yéemu mukk mukk ci sa bopp bay saafonteeg ñooñ ñi réer, ñooñ réer ñi nekk ci réer, naam, nekk ci shirk ak i bida. Bul yéemu sa bopp mukk bay dem ca ñoom, nekk ak ñoom, ndax nag sa fitna mën na jaaree ca ñoom. Laye ji na, mbokku jullit wi, li tax borom téere wi rotal ko ci bunt wi nga xamante ni ni mu ko dëppee mooy ni dina la tuddal lenn ci Alquran ak sunna guy firndeel ni ñenn ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dinañ deltu ginnaaw bay jaamu leneen lu walis Yàlla. Laye ji li tax mu rotal ko ci bunt wu ni men mooy ni laye ji dafay tegtale ni ñañu jiitu woon di ñoñ téere, di yahud ak nasaraan yi, doon nañu jaamu, gëmoon nañu leneen lu dul Yàlla, lu ñu tuddee aljibt wa taaxut. Mu nekk ñaari mbir yoo xamante ni ndar nañu képp, ëmb nañu leneen lu ñuy jaamu walis borom bi.
Te nag bu saxee ni ñoom gëm nañu leneen lu dul Yàlla, leneen lu ñuy jaamu walis Yàlla, loole bu saxee, te sax na nag ci laaya ji, moo ni il faut rek loolee am ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Di nga ma ne li tax nga ne bu amee ca ñoom rek, il faut mu am ca ñun? Ñu ne la laaj gu am solo la, ndax nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni muy ñëwee ci bunt wi, moo waxoon xeetam wi ne di ngeen topp ña leen jiitu woon ca lépp lu ñuy def, di ngeen leen topp. Naam, jéego gu ñu teg, ngeen teg jéego gu ni mel. Ba bu ñu demoon ba dugg ñoom ci paxu mbëtt, di ngeen ci dugg. Ci yenn riwaayaat mu ne ba bu ñu demoon ba ñenn ci ñoom, muy yahud ak nasaraan yi, ñu fekk leen ci mbedd bi, naam, ñuy joteeg seen wayjur gu jigéen, dinañ fekk loolee ci xeet bi, xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kon boog bu ñu fekkee ca ñoom ñoo xamante ni gëm nañu leneen lu dul Yàlla, jaamu leneen lu dul Yàlla, loolee lu muy teg tele ci hadis bi, lu mu firndeel moo ne il faut mu am lu ni mel ci xeetu Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Lii mooy laaya ji mu wubbee bunt wi. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla Borom bi mu dundal ñu ci tawxid, moom ñu ci tawxid, dekkil ñu, ñu ànd ak yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom Borom bi àjjana goo xamante ni du am safara gu ko jiitu. Naam, di ko ñaan sutura àdduna ak alaxira ak jéggal àdduna ak alaxira. Di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala mooy ñu xam-xam gu leer. Li ci jiitu nag mooy xam-xamu tawxid goo xamante ni ku leer naññ la, ba duñu mën a tabbi lenn loo xamante ni ba lenn du mën a lëntal suñu pas-pas wala suñu ngëm-ngëm ci Yàlla ak ci lislaam ak ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala suñu waajur yi jiitu, mu jéggal leen, xaare leen àjjana, ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq. Di ko ñaan moom Borom bi subhanahu wa taala suñu dëkk woowee di Sénégal, mu def ko dëkku tawxid, dëkku sunna, dëkku lislaam, dëkku xam-xamu lislaam, dëkk bu bëri ay borom xam-xamu lislaam, waaye borom xam-xam yoo xamante ni seen balluwaay mooy balluwaay gu mucc ayib gi, muy Alquran ak sunna. Waaye déggin gi ñuy am mooy déggin goo xamante ni mucc na ayib, mooy dégginu magum lislaam ya di Abubakar, Omar, Uthman, Ali ak yeneen saxaaba yi. Yàlla it may leen ixlaas, may leen ñu joxe yitte gu baax lii di jàngal jullit ñi lislaam, woo leen ci lislaam, leeral leen yoon gu jub gi, waaye it leeral leen yoon yi nga xamante ni jubul ngir ñu mën ko moytu. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dëppale seeni xol ak seeni gisin ak demin ci lislaam, te mu nekk nag demin geeg gisin goo xamante ni mucc na ayib. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def dëkk ga dëkk gu am jàmm, waaye dëkk gu am naat ak koom goo xamante ni dina jëriñ askan wi, waaye it koom goo xamante ni du jot ci ñoom lii di goog ak beew. Ñi Yàlla jiital ci dëkk woowee, yal na leen Yàlla may tawfiq, daal di leen jubal ci yoonam gu jub gi muy siraatal mustaqim. Seeni xalaatin, seeni doxalin, seeni gëm-gëm, seeni waxin ak yu ni mel yépp, Yàlla def mu dëppook yemook li nga xamante ni mooy Alquran ak sunna. Lépp loo xamante ni mbébét nañ ko te muy lu baax, di njëriñu xeet bi, di njëriñu askan wi ci diine ak ci àdduna, yal na ko Yàlla antul ba wéyal ko ba sax mu romb ñoom seen xalaat wala boog seen yaakaar ak seeni njort. Lépp loo xamante ni buñ ko waxee wala ñu doxee ko wala ñu samp ko ci dëkk bi, lor lay nekk ñeel nit ñi seen diine wala seen àdduna, yal na Yàlla dox seen diggante lu ni mel. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.